Bi ñëpp la daan jëflanteel. Am na ci koo xam ne yaakaar naa sëñ Ibnu Amar bi mu noppaloo, sëñ bi da ko daan woowaat lu bari, Ibnu di ko woowaat lu bari. Te mag ñi bu sëñ bi doonte xam nañ ne faatu na, bu sëñ bi ne bu ko sëñ bi tuddee dañuy jóg mel ne ku koy seeti di ko woowi. Am bi sëñ bi ne maa ngi doon faay ni bokkatul ci waa fii, léegi ma ngi ca waa fee. Daane waaye li tax mooy dafi dul jóg, teewul dem na waaye waxtu ni muy ñëw. Daane bu ngeen gisee sax ma leen digal ngeen wat seen bopp yi, looloo tax. Daane ni may jaxasoog yéen laay jaxasoog waa barzaq, waaye ñoom bu may jaxasoog ñoom damay fekk seen bopp yi di sëq. Moo tax may bëgg ngeen di kii ma ndax ma leen di bañ a jaawale. Noonu la jinne yi daan ñëwee. Jinne yi ku ñu wax sëñ Màllin Kànji la leen daan booleel, moo doon bëkk néeg bi féete woon jinne yi. Ma moo doon bëkk néeg jinne yi nga xam ne bu ñuy ziyaaree moo leen di dajale ñoom ñëpp, ndax sëñ bi dawul nangu ñu jaxasoog nit ñi ndax xet gi ñuy àndal ak melokaan nga xam da leen di ber bañ àgg mu ñëw ne sëñ bi noppi nañ, sëñ bi ñëw ñaanal leen. Nga xam ne ñoom it noonu la daan jëfalante ak ñoom. Malaayika yi naka noonu, malaaka yi waxtu wu nekk ñi ngi ñëw di ziyaar seek di ndokkeel si sëñ bi, ndax malaaka yi li leen sëñ Tuubaa di jox ci ak dund dañoo amul kenn ku leen koy jox. Bu déggee ñu sëñ Tuubaa naan haajat qasaidi qulubal anbiya mahal malaikati inda rabbiya, malaaka yi yëngal gi xasiida yi sëñ Tuubaa di yëngal seen xol ak sàbbal googu ñuy def, wa sabbaxat malaa'iku tibaaq, sàbbal googu ñuy def li ko waral mooy li ma naan misaal mi mooy malaaka yi ci leer la ñuy lekk, ci la ñuy naan. Leer mooy seenu lekk, mooy seenu naan. Fi mu ne ku ne ci nun nii ñam wi nga baaxoo ñam boo ko mosee du la def dara. Bu ko naqari nag moom boo ko mosee da nga koy yàbbi. Loo tax boo waxee lu bon ñu naan la yaa ngi rey malaaka yi. Waaye leer yi bàyyi ko ci waxi Sëñ Tuubaa bu tàbbee ci seenu xol, caf ka gën ca yëg dañ ko dul mas a yëg. Moo tax ñu naan subhanallah, moo tax ñuy tudd yàlla. Mooy neex, maanaam neexit bi la ñuy feeñal. Boo lekk boo mosee lu neex ni nga naan ah lii neex na di. Ñoom bu saabu leeri waxi Sëñ Tuubaa tàbbee ci ñoom, neexit wañ cay yëg mooy tax ñuy tudd yàlla. Loolu tax ñuy tudd yàlla. Te ñoom Sëñ Tuubaa da leen a warlu loola. La leen daan lor sax, la leen lay lor malaaka ya nekk fa suñ borom, nga xam ne mooy wax yu dul dëgg ya fay agsi. Da ngay dégg sëñ bi ne zintu makaatibi tadooru bayna al arsha wal kursi yu tamxul may na, nga xam ne bind naa xasida yoo xam ne dañuy nekk ci diggante arsa kursi yu di farfen yi. Nga xam ne saa bu nit ki tuddee xasida, bu nit ki tuddee xasida léegi day mel ne aras kon aw yiw rek a fay àgg. Te la gën a yiw ca la fay àgg mooy waxi Sëñ Tuubaa. Tarqa ilal arshi lay wax lu bari, maanaam xasidaam yi day yéeg jëm aras. Te sëñ bi daana wax ne xeebut wenn làmmiñ, làmmiñ wu ko laal rek mu fëli aras. Maanaam xasida yi buy yéeg du bàyyi waale ñi koy jàng,